Waaw, sëñ Bass Kandji, suñ ceebu réew maa ngi nii. Gis nga, ñu ngi doon bëgg a añ léegi. Ñeex maa ngi nii, dañ doon añ, mais ma laal ceeb bi, ceeb bi dëgër. Nee na nag mooy parfumé. Parfumé bi nag nañ ko moytu. Ak ceeb la nag, waaye lu jar a moytu la. Gis ngeen ko nii, liñ doon wane ci télé yi, ceeb la de, doy kawsu. Gis ngeen ko, ceeb la, mais ceeb bi mooy yàgg fa muy jógee. Stockage lay doon, dañ koy stocké lu yàgg, ay at, 10 at, 20 at, ñu soog ko yenu andi. Bu ko defee, gis nga ko, du am vitamine, du am dara, te togg lu ñor. Gis nga ko.
Ay bonde comme teg rek.
Gis nga ko.
Day na waar walaay.
Ceeb la de, du kawsu. Bàyyi leen kawsu, kawsu kenn mënu ko def ceeb. Ceeb bii la moo baaxul. Nañu bay suñu ceeb bi di ko lekk. Ceebu réew mi, ceeb day bees. Ceeb bii fi ne boo dem moo mag suñu gone wala moo mag. Gis nga.
Wax nga dëgg de. Ay lay.
Leer na naññi.
Waaw.
Lii bu demee ci biir yow, nooy def ba doo hémorroïde? Lu tax réew mépp hémorroïde lii la.
Loolu dong la de.
Feebar yi lii la.
Waaw, dong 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 dong.
Lii la moo baaxul. Nañ moytu suñu ceeb yi, saako yu rafet yi ñu koy def di ñu koy jaay, dañ ñuy nax. Nañ bay ceeb ca lekk ko. Mi ngi nii.
Man de comme balu teg bu bonde rek.
Lii nan la ko biir di lijjanti?
Kenn mësu koo gis. Kenn
Nan la ko biir di lijjanti? Gis ngeen ko nii.
Cay Yàlla, ay wallaay.
Waaw, lii nga ne da nga koy lekk, sëñ Bas.
Ah, métti na.
Te ñu ngi ci xew yi, ceeb yeeg yëpp, ndax lan? Nee na daa rafet wooy rafet googu nag mooy musiba. Ndax leer na ma ne dafa am lu ci naar yi, tubaab yi def wala chinois yi. Ngir muy kole nii.
Wallaay.
Gis ngeen ko.
Léegi nag lii tax ñu war a bàyyi fonk suñu ceeb bi kon.
Waaw, léegi nag nañ bay suñ ceeb te lekk suñ dugub ji. Fi man rek te lekk suñ dugub ji, loolu mooy yoon. Waaye ku bàyyi li ngay bay nag wala sa dund, lu la dal yow. Bësal, mën ngaa bës, parce que boo ko defut tey kii.